YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.
Min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Hamdillah, annabiyil ummi, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ñu ngi leen nuyu bu baax, ñoo ngi leen siyaar, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu nag ànd gi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi. Mboolem lu rafet li ngeen ciy def tamit, ñu ngi koy gis ci vidéo yi. Waaye nag lu baax rek lañ ci jublu ñun, te yéen rek yéen a ko tax a jóg tamit. Kon tey dañoo bëgg leen a jàngal li jëm ci wàllum istixaar, mooy listixaara leen bëgg a jàngal tey. Bëri nag ci nit ñi ñu ko yittewoo, daanaka doo xëy soo ba ngoon te lu mat 20 nit woowuñu la, te ñooñu ñelawoo liñ lay def loolu lépp listixaar la. War a seet jooni jooni. Listixaar nag dafa am seet am. Seet am na ci yoo xamante ni yu neex a jàngale la, am na ci yoo xam ne yu naqaree jàngale la. Waaye tey nag li leen di jàngal mooy listixaar, te listixaar moo gën a wér, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale. Tey nag gu wér lañ leen ci jàngal goo xamante ni ci Sayidina Xaliyu radiyallahu ci la jógee. Su ko defee da leen ko bëgg a teqantalal bam leer ci seen bopp. Balaa loolu, képp koo xamante ni ngelaw seetaan daf koy sonal, ndax garab googu nit ñi ñu ngi koy bëgg a xam, ndax jeexoon na sax, waaye liggéey bi daf mel ne mat ñëwaat na fi ñu toll nii. Képp ko xam da ngaa am rab wala nga am ngelawu seytaane, bii nii baax na ci lool. Ni mu koy dindee sax dafa ëpp daal. Képp kuy wéet di foowee sa bopp, wala nga am rab, wala nga am àndandoo, wala ngelaw seytaane, bii doo ko sangoo, doo ko diwoo, suuru kese kese nga koy def, te day tàqalikoo ak yow ba set wicc. Ñaareel bi tamit, ñi nga xamante ne cat daf leen di sonal, muy wàllum làmmiñ ak bët, bii ñoom xam nañ ko, jëloon nañ ko tamit ba mu jeex, waaye liggéey bi ñëwaat na. Képp koo xam ne ngelaw seet, rab, cat dafa nekk ci yow, wala ñu liggéey la, wala yaram wi diis, wala nga yàq la lu bari, fexe la am bii nii, dégg nga, incha Allah. Kon ñu ànd ak yéen dem ci tableau bi, bismillah. Képp koo xamante ni dangaa bëgg a defal listixaar sa bopp, ndax nit ñi de li ñuy soxla listixaar bari na lool. Kon baax na ci secret yi ñuy jàngale ñu boole ci listixaar. En même temps tamit baax na ñu boole ci seet léegi-léegi. Dina leen jàngal ak seet goo xamante ni dina ñëw ci vidéo yi di ñëw ci kanam, incha Allah. Su ko defee, képp ku bëgg a defal listixaar sa bopp, nii ma ko bindee noonu koy defee, incha Allah. Dangay julli ñaari rakka. Rakkaa yi nag loo ci tari baax na, mais nag faatiha ngay tari, loo teg ci faatiha gi baax na, ñaari rakkaa yi. Boo sëlmalee ca julli ga, dangay jégglu sa borom, may istixfaar. Lim bi loo ko def tamit baax na, yow lay neex rek. Loo ko def baax na, bu la neexee sax nga def ko 100, mais yow la neex. Soo paree nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo man, julli ci yonent bi julli goo man yow tamit baax na. Boo paree nga jàng faatiha juróom-ñaari yoon. Lii nag boo gisee ñu tax ñu indil leen ko, dafa yomb ba pare dafa wér. Te nit ñi boo leen jàngal, bu leen jàngal lu jafe, jàngal leen loo xamante ni lu wér la ba pare neex a def. Xam ne ku taayal mën na koo def, ku sawar mën na koo def. Boo demoon bay bëgg a tëdd sax, gëmmeen bi sax mën nga koo def te du la tee nelaw say nelaw, ndax lii boo ko doon def lépp mën naa bañ a jël 10 minutes. Boo paree, boo jullee sa ñaar rakka, def istixfaar, julli ci yonent bi gooman sallallahu alayhi wa sallam. Boo paree nga jàng faatiha juróom-ñaari yoon, ñaan li nga bëgg a gis, ñaan sa soxla, soxla si nga am, nga ñaan suñu boroom won la ko ci nelaw wane nu leer. Boo ko ñaanee ba pare, nga tëje ko ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëddee wetu ndeyjoor wala nga jaaxaan. Ñaar yi moom ay sart la: benn, nga tëjee sa wetu ndeyjoor wala nga jaaxaan. Soo ko defee, suñu borom dana la woon lu leer nañ ñi ci guddi googu noonu, incha Allah. Nit ñi nag yemuñu. Tey jii man mën naa koo def ci sama première fois, ma gis gis gu leer. Yow nag mën nga koo def, doo gis dara. Nga xëy suba defaat, gisoo dara, mais ñetteelu fan ba moom danga koy gis. Mënul ñàkk ne dangay gis. Am na koo xamante ni bu ko defee tey moom day gis carrément. Nit ñi nag ñoo yëmut.
Waaye nag listixaar boo ko defee tey gisoo, boo xëyee suba tóol leen tuwaat ko, boo gisoo, boo xëyee suba ñetteelu fan moom xalaa kulli xaalin da nga gis la ngay seet. Kon lii listixaar gu wóor la, listixaar gu wér la, listixaar gu leer la. Lépp lu ci nit di dana ko gis comme ni mu ko bëggee gisee. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Chaîne YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.